Fall nga war a taxaw foofu, yow nga dem ba ca pend ba, amatul sens. Beneen bi ci topp mooy man ñu bëri ñu ngi naan procureur dafa autosaisir. D'accord, c'est bien, mais man suite bi laay xaar.
Ah bon?
Parce que damaa mës a toog ci plateau ma ne nit dina def loo xam ne forcément munoo koo bañ a woo, mais est-ce que boo ko woowee li nga ci war a def di nga ko ci def? Man foofu laay xaar, xaaruma woote bi rek de. Woote bi lu normal la, lu war a am la, ak fu mu mënti féete dañ koo war a woo, parce que lu ne fàng la, dafa nekk loo xam kenn mënatu koo nëbb, kon forcément dañ koy woo. Léegi nag après luy topp ci woote bi, man loolu laay xaar. Beneen bi ci topp, gars yi ñi ngi tëkkale Azoura Fall ak Abdou Nguer ci yenn plateau yi, naan Abdou Nguer day saaga.
Mais est-ce qu'ils sont comparables?
Voilà, te kenn du leen comparer, parce que loolu bu ñu nangu, man du ma nangu ñu koy jaxase. Abdou Nguer, man ba ma ko xamee ba tey ma koy suivre, man musuma koo dégg mu saaga ndey, saaga ndey nii tifaat, man musuma koo dégg. Azoura nag li mu saaga ñëpp ko dégg. Ku saaga, waaw, ku saaga ancien président de la République, saaga kii di Mame Mbaye Niang, ñëpp di ko déggandoo, ba pare saaga waa APR. Am ñu toog daan ne ñi nga xamante ne ñoom la saaga comme président de la République actuellement nii, ancien président la, Mame Mbaye Niang citoyen simple la, ñooñu nañu dem seeni avocat porter plainte. Mais fu ñu bàyyi waa APR yëpp yi ñu boole saaga Bi Moustapha Diakhaté taxawee fii wax la muy wax ni ñu voteel waa Pastef nangam lañu, mais woowuñu ko fi.
ak sympathisants yi.
Parce que dafa boole ay nit yu bëri dugal leen ci benn kàmb, te loolu man d'accord ma ci woon ba ko Moustapha Diakhaté def. Kon loolu tey su amee tey kii wax ancien président tourné wax ki nga xam ne moom mooy Mame Mbaye Niang, mais dafa tourné boole ci waa APR yëpp ak képp ku bëgg Macky Sall.
Képp ku bëgg Macky Sall.
Xam na ñaata nit a bëgg Macky Sall?
Sympathisants yi, oui.
Est-ce que xam na ñaata kilifa diine ñoo bëgg Macky Sall?
Ci loolu, est-ce que Takku Wallu tey ñoom waruñu saisir aussi justice? Ndaxte man ci dama jàpp ne waa Takku Wallu war nañoo bëgg Macky Sall, ndax ànd nañu ak moom ba mu ñenn ñi nekk ci tey ay député grâce à lui.
Xoolal, kenn du ci porter plainte. Procureur moom mooy def liggéeyam. Moom mooy jóg dem woolu ko, jëli ko, lu mu ci war a def mu def ko. Loolu mooy dëgg. Man li ma mës a wax démb laay wax tey. Assane Diouf bi ñu ko tëjee fii ci kaso bi, ñuy wax man leen man mu du ma ànd ak Assane Diouf ci ay saaga. Parce que ay saaga moo tax ñu jëlee ko États-Unis mu ñëw fii. Donte nag man yéenewu ma kenn kaso, te am na xeex yu bari yu muy def, man ànd naa ci ak moom, mais saaga moom permettre ma ko kenn, du ma ci ànd ak kenn. Comprendre nga? Ni ma ko bañee ci Assane Diouf mi nekk ci kaso bi, noonu laa ko bañee ci keneen ak keneen. Léegi nag Azoura Fall mënut a taxaw saay bu waxee dara ñu bëgg koo layal. Alassane Fall bi nga xamante ni nii ci ñoom la bokk. Mooy ki premier ministre taxawee fële ca Grand Théâtre daan ni ministre de la justice woo na ma ndax kii ci yéen la bokk. Mu ne ko defal sa liggéey. Kooku bi ñu ko jàppee woolu ko, mais lan lañ wax? Wérul, moo tax ñu bàyyi ko. Mais man ma yaakaar ni man ñëpp ñoo xamante ni tey ànd nañu ak Ousmane Sonko bokk ci projet bi, ay nit yu wér lañ. Parce que ñoom ñoo ni nit ku xamul dara du topp Ousmane Sonko. Kon su ñu demee bay bëgg a excuser wu, bëgg a am fu ñu jafandul waa ji naan est-ce que wér na ak est-ce que wérul, man dama ni non. Xam nga lan la? Azoura Fall doful, jën na jàpp ko, day solu ba rafet, di lekk lu neex, dañ ko doon gis fii ci ay vidéo mu tiim ay misiweem di ko dóor ba mu baax. Yaa ngi dégg, topp ci ginnaaw premier ministre, kooku doful, dina jàpp ko. Lu mu def moo ko tey. Nañ ci def liñ ci war a def. Beneen bi ci topp mooy damaa jàpp ni jikko yi dafa yàqu woon, mais dafa gën a yàqu. Sama frère bi wax na ko léegi. Sénégal, man jamonoy Abdou Diouf ba nii maa ngi fi. Politique daan na am. Daan nañ bañ a déggoo ci dara, mais fi mu toll nii nii musul am. Parti bii di Pastef ba mu ñëwee ba tey, parce que man dama ne gars yi bu ñu fàtte 2014 la parti Pastef sosu. 2014, 2015, 2016, 2017, 2018 ba 2019 jàmm a ngi am. Doo dégg benn problème, ñi ngi doxal seen doxal, di organiser seen parti, di dem ay élection, di gagner ba kii di premier ministre nekkoon député. Yaa ngi dégg? Bi ñu demee nag ba seen leader am problème mu boppam moom boo xamante ni moom boppam la, mu jël teg ko ci penc mi, jiñ ko kii di président Macky Sall, foofu la problème yi démarré. Kon suñuy wax ni li sosu yëpp foofu la sosoo ba tey mu yegg si fii. Man nag damaa jàpp ni réew mi suñu ko bëggee defar, kii di Azoura Fall tey nañu régler problème am comme niñ koy régler ci yeneen problème yi nga xam ne ñenn ñaa ngi ci kaso bi. Abdoulaye Ndiaye, mais li mu fi wax, bi mu ko fi waxee, bi ñu ko convoqué, dañ ko dóor 6 mois ferme. Abdoulaye Ndiaye, man waxam jooju wax dëgg yàlla man rafetlu ma ko, te sama waay la moom it, maa ngi koy ñaanal jàmm ak salaam, sama waay la. Mais bi mu ko waxee, wax dëgg yàlla am na ci loo xam ne man du ma ko àndal. Léegi nag loo musul ànd démb bu ci ànd tey. Mais nag fii problème bi am tey jii mooy actuellement nii pouvoir bi fi nekk, ñoom liñ doon maanaam liñ doon bañ démb ñoom naan tey moom la leen président Macky Sall doon def, ñoom tey ñi ngi def pire. Soo déggee nag ma ne suite bi laay xaar, dafa bari ñu doon woo ci ñoom, bu ñu demee garde à vue sax duñu ko am, dañ leen di déglu ñu demaat ñibbi.
Léegi nag moo tax ma ni man suite bi laay xaar, man xaaruma woote bi rek.
En tout cas, lu ma la si yokkal rek mooy ñi nga xamante ni xëy na dañ koy layal naan peut-être vidéo yi prescription la, maanaam lu yàgg la, yoon saisir na loolu noonu yëpp. Am na aussi noo xamante ni noonu lañ ko tegg, parce que vidéo bi, même bu fekkee ne sax bu yàgg la, même bu matul 3 ans te nekk délit, loolu yoon ba tey mën naa traquer ki nga xamante moom moo def vidéo bi. Jàpp naa ne xëy na li mu def mënuñoo wax ne crime la, mais bu ko nekkoon itam 10 ans, bu fekkee vidéo bi mi ngi exister, yoon aussi war na mën a def liggéeyam. Ba tey noonu aussi la valable si wàllum contravention, mais yooyu noonu yëpp daal justice dina ko déterminer. Te aussi jàpp naa ne parquet bi aussi liggéey bi nga xamante ni moom la nekk di def, buñ ko si jiitu, waaye lu si mën di am moom, jàpp ma ne suite bi moom dina nekk loo xamante ni dina favorable par rapport ak ak Azoura Fall.
Ah, doy na waar.
Diallo.
Oui.
C'est-à-dire ay vidéo bu yàgg la, vidéo bu, c'est-à-dire affaire bu tappale la woon.
Oui.
Ak ñàkk respecté Sénégalais yi. Parce que li waa ji wax, ñëpp dégg nañ ko. Dañoo daw la wax. Lu tax ñu daw?
Waaw.
Lu tax ñu génn réew mi?
Mame Mbaye Niang bi fi génne léegi yàggul.
Loolu vidéo bu récente la, barka démb la. Et puis coupe bi nga xamante nii, ah, bu coiffure am bi, ñëpp xam nañ ne non, c'est-à-dire affaire bi yooyu ay détails la. Man li ma bëgg daal mooy justice na def li mu war a def, et puis ñun aussi ñu dem ci essentiel, bañ a nangu ñu ñuy divertir. Parce que yëpp
Mais Jaraaf, tey ndax jàpp nga ne ay saaga mën nañ ko jël def ko divertissement, donte dañoo gisoon le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, espérons que it ne procureur bi du teggi ay waxam, ndaxte moom waxoon na ni képp ku saaga amul nga bokk ci moom wala nga bokk ci opposition bi, da nga layoog li nga xam ne ni moo di justice bi. Te tey gis nañ ni ki ko wax ci ñoom la bokk, te ñoom neexoon nañ ne kuy saaga bokkul Pastef.
Waaw, mais malheureusement boo ko tegee même ci waxu ki nga xam ne mooy le premier ministre Ousmane Sonko ak le président moom Diomaye ci boppam, ñoom ñu wax ci, du tax man ma jël affaire bi au sérieux, parce que dafa bari lu ñu wax loo xamante après respecté wuñ ko. Donc affaire bi foofu rek la nekk. C'est-à-dire ku ci nekk ci ñoom am na loo ñu wax loo xamante nii dañoo gis nga def saafaan, dañoo gis nga taxaw taxawaay boo xamante nii bu contraire ak la nga xam ne moom nga diggoon askan bi. Gis nga fii ñu toll, li fi nekk mooy justice bi mu ngi fii, nañ bàyyi ñoom ñu def li ñuy def, ñu bañ ñun ñu divertir ñu, parce que yooyu noonu ñuy def yëpp saupoudrage kese la, c'est-à-dire effet d'annonce la. Dañ ñu bëgg a divertir, daal di ñuy orienté ci yeneen yoo xamante nii yitteelul askan bi. C'est-à-dire maa ne dafa am lu mu wax lu am solo, mais c'est ça. Mais dafa am lu maa ne wax lu am solo aujourd'hui, mais li nga xam ne mooy yitte bi dëgg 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 mooy gouvernement bii ñuy tam dëmm, gouvernement bii ñuy diaboliser, lépp lu ñuy def ñu ngi koy teg ci diaboliser gouvernement bi pour justifier seen échec bii nga xam ne un an la yoo xam ne ñëpp gis nañ ne reniement kese la. Lañ digoon askan bi yëpp defuñ ci dara. Ñu bëgg nësaxal xelu askan bi, di indi lii comme excuse, comme quoi ñii ñoo fi nekkoon yàq dëkk beeg yooyu. Loolu noonu lañ dul nangu. Gouvernement boobu noonu nga xam ne moom la ñuy diaboliser, bi muy jël réew mii nii, quatre centres de dialyse kese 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 la fi ne fekkoon. Loolu mooy actualité yi. Loolu mooy li nga xamante ni, Diallo, mooy li yitteel askan bi aujourd'hui. Tey dama gis ci benn journal mu am benn fële ci hangar bu aéroport, malade hémodialyse ya fa nekk, mais kit pour que ñu gérer leen, loolu moom lañ amul kit, c'est-à-dire kit pour que ñu def hémodialyse. Ma fàttali askan bi que hémodialyse boobu noonu, réew mi di Sénégal, gouvernement bi fi jógee di gouvernement bu Macky Sall, bi muy jël réew mi, quatre centres de dialyse kese la fi fekkoon. Da nga daan jógee Tamba ñëw ba Dakar di ko def si. Da nga daan jógee Ziguinchor, da nga daan jógee Touba, da nga daan jógee Kaolack ñëw ba Dakar di def si dialyse, di ci fay 60 000 francs par séance. Nga ciy def ñaar minimum muy 120 000 par semaine, wala ñett muy 180 000. Fodé, wax ma ban famille Sénégal, ñaata famille ñoo amoon possibilité di fayal seen malade 180 000 wala 120 000 francs par semaine?
Bariwul de.
Xam nga loolu li tax ma koy rappeler Sénégalais yi, jamono yooyu noonu nit ñi dañ daan dee comme weñ pour dialyse kese kese kese. Loolu la fi gouvernement Macky Sall di jëlee. Nit ñi da nga daan gis malade bu dem war a def dialyse, ñu bindal la calmant, nga dem toog sa kër di xaar Yàlla ba Yàlla ñëw nga dee. Loolu mooy li fi nekkoon. Loolu mooy politique publique yi nga xam ne nii gouvernement bii ñuy diaboliser moom la fi bàyyi woon, moom la fi tegoon.
Très bien.
Tey ñu ne am hémodialyse yi ña nga fa, kit Kit pour ñu defal leen dialyse mooy seen problème. Kit kese pour ñu defal leen dialyse mooy seen problème. Loolu mooy priorité yi.
Doy na waar.
Et non ay Abdou, ay saaga ndey.
Mohamed, est-ce que tey jii nii tolluwuñ foo xamante ne nii aussi sénégalais yi su